Dañuy wax ci cas Fallou Fall.
Waaw.
Fallou Fall, ñu ne dañ kaa, ñi naan dañ kaa tuumal, ñi naan moo ko def, mais di wax daal fu mu nekk yàlla na ko fa Yàlla, yàlla na ko fa Yàlla jëlee. Ñuy wax cas boobu noonu, loo ci wax Fallou Fall?
Waaw, foofu laa waroon njëkkee sax. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax fi mu nekk mu teel faa génn quoi.
Doomu Yëmbal la.
Noonu la demee, doomu Yëmbal la ak gaa yi fa nekk yëpp. Sama am na samay gaa yi fa nekk, ku su mel ay Ibou Sall, ay Ndio, maa leen ñaan ñu génn fa ak képp ku fa ne rek, parce que prison du yëfu góor quoi. Pour man, boo fay yóbbu nit ki rek, war naa doon lu leer naññ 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 naññ. Yaa ngi comprendre? Di ko masa bu baax a baax nag, di ko wax ñoo bokk masa lii nii métit bi, di ko ñaanal mu génn fu baax a baax. Waaw, di ko wax tànta moom, xaw ma nu mu tuddati, deful affaire nit de.
Kan tànn fi?
Dafa yëfu nit.
Gis nañu mu def sorte de moom.
Waaye waxut su ma damay wormaal kàddu yi sax, waaye su ma day fen laa wax, day fen de ah.
Jël daal dégg daa mel ne ñëpp ko jëppee.
Saa waay, viol tuumaal ko nit dafa métti de. Affaire yi fi mu nekk, koo ko joxu du ko jël. Yaa ngi comprendre?
Waaw, daa mel ni.
Noonu la demee, mais doo jël benn doomu jàmbur rek naan kaan ay socc ak ay baaraam ak lu la nga tudd ko gaan naan da ko violé ah.
Léegi tante bi moom la ngay xaar moom si yoon moom?
Man su ma nekkoon juge, Fallou Fall dama koy génnee nii tey tey tey, tante ji ma dóor ko 40 ans.
Mais ñoom tamit seen liggéey la ñuy def, xam nga ñoom duñ jékki-jékki rek dégg waxee rek da jël la tege ne il faut ñu topp seen liggéey.
Déggoo ma, su ma nekkoon juge laa, Fallou Fall dama koy génne tey 40, tante ji 40 ans laa koy dóor, boole ko ak doom ji. Doom ji tamit comédien bu mag la ak papa jeeg yëpp.
Papa ji lu mu wax?
Ñoom ñëpp laay dóor 40 ans, parce que sa doom tamit saa yi waroo koo dugal si affaire yi quoi. Yaa ngi comprendre? Ay
Dégg naa ay liggéey la ak yooyu de.
Waaye ban liggéey? Daa topp ma na si bakkanam rek, ay papa ji daa topp na si bakkanam, waaye jël laq sa doom, jël doomu jàmbur dugal si biir kaso bi, daa métti quoi.
Mbaam wëkk na doom te bañ ko de.
Ah, da koo bañ kay ba prison gaan, prison moom mosu faa dugg de, te Yàlla ma si Yàlla musal, mais saa yi loolu yëfu nit gaan, yëfu nit quoi. Ay dañ koo liggéey, kenn liggéeyu ko.
Kenn yëfu boppam moo xool ba mu neex ko daal di koy def.
Gisee loo xam ne fekke woo ko, yow dal laa wax rek nga, yow dal laa wax rek nga ni moo ko def, loolu du jaaduwul.
Lan nga mën a wax si loolu tamit?
Waaw, di ñaanal Fallou Fall mu génn si lu gaaw, loolu lay wax kii quoi.
Ak ña fa nekk ñëpp te loolu yóbbu leen.
Ñëpp ñëpp, sama copain comme ni ko sax.
Su ma juumul sax moom, est-ce que nekk moom daa feeñ la rek, mais su ma juumee am na ñoo xamante ne tamit.
Nii la moom gaan da lay jëgg ba yàgg dóor la si prison boo xam ne ni gaan dafa si dara. Noonu la demee. Nañuy xoolaat quoi, nañuy xoolaat affaire bu baax a baax a baax. Sànq maa ngay dégg benn gars nee na ku jiñ viol, nañ jël ki nga xamante ne dañ ko violé, yóbbu ko si kaw militaire, ñu defal ko test xol, mais doo jëlee fee sa saa yow visite médicale moo gën a yomb si Sénégal.